Asalaamaaleykum. Dama bëggoon a indi ay leeral ci benn vidéo boo xam ne mu ngi du circuler ci réseaux sociaux yi, ci benn réero bu am sama diggante ak maire bu Kaolack, monsieur Serigne Mboup, tey ci bi ñuy célébrer la journée de l'arbre ci quartier Ndorong. Dëgg la, xaj na kàddu ya fa jib neexul ñu bari ci askan wi. Loolu maa ngi koy rëcc ci wax ji ma ko wax, waaye bëggoon naa itam leeral li nga xam ne xew na ci ginnaaw ba xaj na ñu àgg ci loolu. Li may wax, am na association bu ma bindoon tolloo ko benn semaine pour sàkku sama teewaay ci benn activité de reboisement bu ñu war a organiser ci journée de l'arbre. Ma nangu leen ko, boole leen ko ak service secteur des eaux et forêts pour ñu préparer activité. Démb ci suba, boore 7 heures ci suba, monsieur le maire woo na ma ba ñu waxtaan ci activité bi. Ma xamal ko ne Ndorong lañ koy def, mu rafetlu ko ba tegal ma ci ne buñ fa paree ñu dem fële ca plage ba, ñu def fa reboisement mangrove. Loolu aussi dama ko nanguloon. Mu ne ñaanoon ma aussi bu ñu fa jógee ci ngoon si, ñu dem chambre de commerce, ñu présider benn cérémonie de remise d'attestation. Loolu aussi ma nangul ko ko. Ah, tey démb ci guddi bi 21 heures jotee la ma secrétaire municipal bi woo ne ma maire àndatul ci activité bi ñu bëgg a def Ndorong, te demandé ñu annulé ko. Ma ne ko lu tax? Mu ne parce que ci membre association yi am na ci ñoo xamante ne ay adversaire politique am. Ma ne ko nag man kilifa la, joxe naa ma sama kàddu ba pare, te activité républicaine bu ñu prévoir la, mënuma ko annulé. Foofu laa ca yem ak moom. Bañoon a am ak moom ay réero, moo tax dem ba tey may hésité sax wax ak moom téléphone. Waaye tey bi ma xëyee dem ca école ba, non seulement fekkuma fa kenn, mais agent eaux et forêts laa fekk. Mais terewul naa leen comme deme na ni dañu def benn activité symbolique, def point de presse, yemale ko foofu. Bu ñu tàmbalee liggéey bi, ci la maire agsi ak ñi ma àndal, wax ma, ñaan ma ñu arrêté pour waxtaan, te ku ne xam na ne foofu kilifa mënu faa taxaw di wax. Boo tax na moom tontuma ko, man def ko activité bu pare, dem bugg a def point de presse, ci la ñu waat taxaw sama kanam ne point de presse bi am te waxtaan. Lii moo tax ñu werante ci biir ba kàddu yooyu génn ci, nga xam ne xëy na ñëpp a ko ñaawlu, man sama bopp maa ngi koy ñaaw. Jërëjëf.
Merci.